يقول أحمد البكي المذنب:
أنا له رب الورى ما يرغب. يقول أحمد المكي المذنب: أنا له رب الورى ما يرغب. يقول أحمد المكي المذنب: أنا له رب الورى ما يرغب. حمدا لمن أمر بالتسبيح في محكم التنزيل بالتسبيح. ثم سلامان على من سبح في كفه العصا تسبيحا سبا. وآله وصحبه المسبحين العابدين المؤمنين كلهم. هذا وإنني غدوت قائلا مغتسبا ممتثلا وسائلا: يا ربنا إني آمنت بك وبشفيعك الرسول عبدك وبالملائكة أجمعين واليوم والكتب لا تخمينا وبجميع المرسلين والقدر الخير والشر ونفع وضرر وغير ذي من كل ما قد وجب إيماننا به على ما كتب. الله ربي ولا أشرك به شيئا فنعم المؤمن قد جئت به. سبحان ذي الملك الذي لا يغفل، سبحان ذي الفعل الذي لا يبدل، سبحان ذي العرش الذي لا يغفل، سبحان ذي الجود الذي لا يبخل، سبحان ذي المجد الذي لا يغفل، سبحان ذي النور الذي لا يغفل، سبحان من في كل أمر يعدل، سبحان من أفعاله لا تسأل، سبحان من بكونه لا صمد لم يتخذ صاحبة ولا ولد، سبحان من بالملك قد تفردا وقهر الخلق بموت قد بدا، سبحان من ليس يموت أبدا ولم بيد قد تميته غدا، سبحان من ليس يموت أبدا ولم بيد قد تميته غدا. سبحان من إذا كان سبحان من جل عن نفسه وكل ما يدور بالخير. سبحان من كرمه والعفو ينصرنا حيث ابتلانا الصبر. سبحان ربي الذي قد انفرد بالعز والبقاء دائما أبد. سبحان ربي العظيم الأعلى وبكمال أمره قد جلى. سبحان ربي الغفور الواهب. سبحان ربي الرحيم الجاذب. سبحان ربي الولي النافع. سبحان ربي الكريم الرافع. سبحان ربي الشكور القابض. سبحان ربي الصبور العابد. سبحان ربي المقدم العلي.
Alamin, barke Cheikhul Khadim.
Waaw waaw.
Mbokk yi, kilifa gii fi teew di Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Abdoul Khadir, toog jàkkaarloo ak ñun, na leen wér ni fii mu toog tey wuute luñ ko Serigne Cheikh Mbacke, waaye it wuute luñ ko Cheikhul Khadim, Cheikhuna Ahmadou Bamba, wuute wut it Cheikh Abdoul Khadir. Kii toog maa toog Cheikh Sidi Muxtaar daat ne kii moo ma njëkk a jox ceeb bu lu matu tot ci yoonu murid, moom ko njëkk a jox, te ba mu ko mënee joxe yàgg. Ci Cheikh Sidi Muxtaar kañ la mën a am ceeb booba yàgg na. Kon ba mu ñemee addiya yàgg na. Moom moo ne it du ma gis nit mukk di dox ci toolub Sëñ Touba, xëy ne dama doon topp Sëñ Touba ba tey jii samay morom raw ma, du am mukk. Kon nag topp leen Serigne Touba te topp ko moom mii, man mooy sama Serigne Touba, Yàlla na ko Yàlla fay. Ginnaaw penku jumaa jee bu ñu fa yóbbee Serigne Cheikh Mbacke, jëmmam ji la. Keroog moo ne neel Cheikh Ibrahima Khalil na sabablu ngir ñu xool ba xam dañ ko fa mën a defam déet. Ma wax ko ko, mu del si ne ma Serigne Cheikh mbiram tollu noonu, bu leen ko denc fenn fu dul ci penku jumaa ja. Te yaakaaroon naa ko ñëw ca kër ga ñaanal ko, jàpp njaboot gi. Nee na du suñu sëriñ waaye suñu wajur la. Yàlla na ko Yàlla fay, barki Cheikhul Khadim. Mbacke, jërëjëf.
Jërëjëf moom mi.
Waaye maam tedd ja Serigne Cheikh Lo Ngabou ak baayam bu tedd ba Serigne Cheikh Mbacké Lo, nga xam ne ku ne xam na pas-pasam, waaye ku ne xam na yéeneem, waaye ku ne it xam na ni mu doon doxe ci kër Serigne Touba. Bis bii nag muy bis bu am solo bu jar a bàyyi xel, muy bis boo xamante ni bii mbégte la, waaye tawfeex la, waaye itam xéewal la. Ndax Cheikh Ibrahima Lo sa maam, Serigne Hamsatou sa maam, Yàlla dogal na Serigne Cheikh Lo Ngabou sa maam, ñoom ñëpp danoo bokkoon ci ñi nga xamante ni defar Serigne Touba lañ. Te Serigne Touba lum laal moo gën lum laalul. Yàlla dogal Baye Cheikh, noo ngi lay sant ci jataay bu tedd bii nga nu laaye biir, nu bokk ko ak yow, di la ñaanal ci barke Serigne Touba, barke sa maam yu baax yooyu yi nga xam ne ñoo teeroon Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi ñëw fii, mboolem Kajoor, Bawal, Siin, Saalum, ñëpp wuy si sa maam ci ngan gi nga xam ne Xaadimu Rasuul gane woon na ko sa maam, te at mu ne ñu di ko def. Ngeen ko joxe joxe goo xamante ni bi ku ne xam na ne da ngeen a yokk waaye wàññiwu leen. Kon loo di la ñaanal sa baay bu baax bi, di ko ñaanal Yàlla dolli ay leeram ak xéewalam, sa borom dolli ay xéewalam ci barsaqal Muhammadiya, ndax nit la woon koo xamante ni bii ku bëggoon doomu aadama, waaye ku fonkoon doomu aadama, waaye nit la woon koo xamante ni lu baax rek moo ko mos a ñor. Kon Baye Cheikh, noo ngi lay sant di ñaanal sa mag ji sëñ Ibrahima Khalil, sa borom tabaraka wa taala guddal aw fanam te yàggal ko fi te wéral ko te dëgëral ko, ndax mboolem la sa maam ya naaloon, sa baay naaloon ko, lépp mate na ko te mi ngi koy doxee. Kon ñoo ngi koy ñaanal ak xalifaam bu baax bi, kilifaam Serigne Fallilou Lo, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te wéral ko. Di ñaan nag Baye Cheikh, jataay bii nga xam ne Yàlla boole nañu ko ak yow, ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Touba Yàlla nañ ko yàgg a def, yàgg ko ànd, barakat Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam. Yow nag damay wax ne yow sa maam lu baax la ma ci def, ku ko xam xam ne Serigne Cheikh Lo Ngabou yonent bi Touba rek la daan xamle, mësta xamle lenn loo xamante ni bi dul Yàlla du yonent bi, loolu rek la xamle. Kon Serigne Cheikh, Yàlla na ko Yàlla fayal, tegtal taalibe yi ba tax dëgg googu mu daan wax yi ak tawfeex taalibe yi, kooku kenn ku ne tax na kenn du ko fàtte. Kon noo ngi ñaan loo Cheikh Baye Cheikh, Yàlla na Yàlla gën a guddal saw fan. Ya bis bii nga xam ne dañ koy wooteel sa maam, nga di ko taxawee ak sa xalifa ñëpp, noo ngi ñaan ci barke Sëñ Touba Yàlla nga ko yàgg a woote, nu yàgg la wusi barke Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam. Kon noo ngi sant bu baax, di ñaan ci barke Sëñ Touba Yàlla gën a guddal sa fan. Abdou Samad, yow itam sant nañ la, gërëm nañ la, ñoo ngi lay ñaanal ci barke Sëñ Touba Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.